Alors nuyu na.
Yu bari di am ci réew mi.
Des ministres, dañu gis président de la République mu jël décision bu am solo, digal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bu Sénégal. Xëy na nag ñu bëri daawuñ ci xel, parce que xëy na plateau yeeg yu demee noonu waxuñu ci. Donc avant loolu, dañuy wax une bonne nouvelle par rapport ak réunion bi nga xam ne amoon na entre ministre du commerce ak ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy opérateur économique yi. Donc bi ñu fa jugee nag, li nga xam ne moom mooy prix ceeb bi, muy riz ordinaire bi, à partir de 3 avril dina jóge ci 410 francs dem ci 350 francs, maanaam dina am baisse bu toll nii donc 60 francs CFA. Loolu nag lu am solo la ci Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo koy jënd. Aussi suñu mbokk joolaa yi, donc dinañ mën a continuer def seen ay ñànktang, même su Korité sax mën nañu def ñànktang. Donc lu am solo la, wax dëgg Yàlla, ñu koy rafetlu bu baax a baax. Démb conseil des ministres, président de la République dafa insister par rapport ak 65 ans yi nga xamante ni nii moom lañ war a féete suñu dépendance wala sax indépendance. Donc mu ne gouvernement bi, il faut ñu profiter aussi rue yi nga xamante ni muy mbedd yi nga xamante ni nii ak boulevard yi ak espace public yi nga xam ne dañ ko tuddee yeneen doomi réewu jàmbur ñoo xamante ni nii defuñu dara luy jaloore ci Sénégal lu rafet, lu mel ni ay sorte Pompidou, lu mel ni ay avenue Faidherbe, lu mel ni ay Vincent ak yu demee noonu, tappalekat yooyu noonu. Président ne il faut ñu jël tur yooyu noonu, ñu tuddee ko suñu ay doomi réew, suñu ay doomi continent, parce que am na ñu def jaloore yu rëy yu fi nekk. Parce que tey mën nañ ko tuddee rue Cheikh Ahmad Bamba, mën nañ ko tuddee Mame Alhaji Malick, mën nañ ko tuddee Lat Dior Diop, mën nañ ko tuddee Baye Niass, mën nañ ko tuddee Aline Sitoé Diatta, ñoo xamante ni nii wala sax tirailleurs africains yi. Donc dañu def jaloore bu rëy rëy ci Afrique, mais nag dañ koy jël ñu tuddee ko yeneen doomi réewu jàmbur. Tey boo demee Saint-Louis, ñu ne la donc pont Faidherbe wala ñu ne la statue Faidherbe, nga laajte kan mooy Faidherbe, ñu ne la kii kat rey na plus de 120 000 Sénégalais, donc ci espace bu ndaw a ndaw a ndaw, donc dem fekk ay village mu taal leen. Xam nga déjà loolu, kooku boo ko tuddee statue, saaga la sax ci mémoire Sénégalais yi. Moo tax président, décision bi mu jël nii, donc décision bu ama am solo la. Lii day wane ne Sénégal mi ngi dem ci moom boppam, Sénégal mi ngi dem ci vraie indépendance bi nga xam ne moom la ñuy wax, mais dootul dekkat rek ci dépendance, parce que indépendance aussi da ciy bokk, nga moom sa bopp ci lépp. Tey dëkku Afrique yu bëri, donc boo demee Burkina, boo demee feneen ak feneen, jël nañ seen ay responsable ci côté boobu noonu, seen ay responsabilité. Mais ñun Sénégal ba léegi ñoo fi des ay avenue Faidherbe boobu yu demee noonu. Kon donc lu am solo la, loo xamante ni lu jar a waxtaanee la, ñu xam ne Sénégal actuellement li nga xam ne moom mooy destin daf ko commencé nag di ko jël en mai. Donc loolu la ñuy xaar suñu njiitu réew yi, ñu am fulla ak fayda, jiital réew mi, bu ko defee ñu mën a topp seen ginnaaw, jàppale leen. Kon dañ koy rafetlu, donc mu nekk lu xamante ni lu am solo la. Jaa ngeen jëf.
Ni mu demee rek la. Te Sénégal, boo gisee ñu bari taxaw temm pour réew mi bañ am jàmm, ñu bari taxaw temm pour Sénégal nekk ci ay jafe-jafe, du dara. Ñu yor réew mi ñoo leen neexul, te ñu yor réew mi, Yàllaa leen tànn, xar xoli Sénégalais yi dugal leen ci, ñu gagné pele élection yi premier tour, gagné assemblée 130 quelques députés, muy doxal. Sénégalais yi bëgg leen, ñu ci bari am ci yaakaar. Te itam bu suñu borom convoqué woon ci réew mi ñu baree bari ni leen da bëgg a taw Sénégal jama, taw fa or, mu doon ay doñ di jóge ci kaw asamaan si di daanu, dina am ñu ko ni suñu borom bul ko dogal, te itam bu ko def Sénégal. Te bu leen Yàlla naam umpulewul dara te xam ne lépp, te bu leen laajoon leen lu tax ma bañ faa taw or wala ma bañ faa taw jama, dan ko naan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ñoo yor réew mi te bëgg nu ñoom ñu am ndam. Waaye li am ci réew mi métti na, nekk ci ñoo xamante ne bi face bi ñu tegu te ko ci fëgg ngir Yàlla moo xamal ne Sénégal yoon wi mu tegu dina dem, dana mucc te dana am jàmm. Te bi ñu yoree réew mi ak léegi kenn lebalagu leen, ñu ngi ci ay métti métti yu bëree bëri, ndax alalu Sénégal yi ni ñu ko jële woon, ñi ngi fay réew mi. Moo tax xam-xam du pexe. Mu leer ni budget bi waa kër Macky Sall yoroon ba yóbbu Sénégal ci nangami nangami milliards ci dette bi, na leen leer ni bu ko ñii yoroon, Sénégal dina passé fii fi ñu fekk réew mi ak ni réew mi yàqoo. Ñu fexe ba ñu ngi fay jàngalekat yi, di fay ouvrier yi, opérateur économique yi, li leen amee loon ci milliards ñu fay leen ko, fay waa université, fay ñu baree bari ay jafe-jafe yoo xam président Macky Sall moo fa bàyyi woon, te dara waralu ko lu dul bëgg Sénégal mucc, Sénégal meilleur. Te itam boobaak léegi ñu nekk ci coowul FMI, am na wala amul, ñu nekk ci yitte yooyu. War ngeen a xam ne ñii dey li waa FMI jaloon régime bi fi nekkoon, su leen ko jalee, Sénégal dina mel ni jamaa te dina mel ni or. Li dàq mooy nga ànd ak ku gëm Yàlla te wóolu Yàlla te ragal Yàlla te gëm aw askanam te bëgg leen a dimbali. Te ñooñu mooy suñu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye mooy suñu premier ministre borom yéene ju rëy ji. Moom laa tuddee borom yéene ju rëy ji, mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, borom nattu bu leer bi, borom nattu bu métti bi, mu muñ ko ngir Yàlla, ne lu maanaam Yàlla la gëm. Bu neexee alhamdulilahi rabbil alamin, bu naqaree alhamdulilahi ala kulli haal. Lu jafee wax waaye lu jafee pratiquer.
Moom Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, yéeneen ci réew mi xam na ko, li Yàlla dogal ci moom xam na ko. Ñun ñu ko bëgg itam ngir Yàlla, xam nañ li tax nu bëgg ko ngir Yàlla. Fi mu jëme Sénégal ngir Yàlla, dina ko fa yóbbu ci kàttanu Borom bi, ndax suñ borom innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fa yakun. Buy dogal du laaj doomu aadama xalaatam. Moo bind àddina bi sittati ayamin, ci 6 fan, dogal ci nu mu ko neexee ba xool addunaam ji ni mu mel, mu bind doomu aadama teg ko fi. Ku jàpp ni mën nga koo yàq baa nga yàq nit te neexu ko moom Yàlla, na la leer ni ci njuumte rek nga tënku. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fi ngeen ko teg fi la. Ni ngeen def ba fay ñiy liggéey ci réew mi te kenn joxu leen, xam nañ ni bis buñ leen joxee réew mi dina mel ni Paris ci kàttanu Borom bi. Am nañ ci yaakaar, am ci xel mu dal, ndax njiit bu xolob sellee, xelam dal, moom yaakaar ci Sénégal yi te wóolu leen, suñ Borom mën na koo dimbali. Focus autosuffisance, ay doomu aadama yi réew mi ñoo koy liggéey. Sécurité alimentaire, état moo ci jàppale waa réew ma. Focus ci réew mi ñoo ko bokk.
Ki nga xam ne moom mooy Lat Diop nag dafay continuer di des ci kaso bi ginnaaw démb ci mardi bi ko chambre d'accusation financière maye liberté provisoire ba pare takkal ko bracelet électronique. Ki nga xam ne moom mooy parquet financier bi dafa mujjee dugal pourvoi en cassation fi nga xamante ni nii moom mooy Cour suprême. Ñu bëri nag démb ñu ngi dal ci kaw juge bi, ne juge bi daf ko may liberté provisoire, alors que ni yëfi demee mooy du juge bi nga xam ne moom mooy doon dossier muy juge financier moom moo ko may liberté provisoire, mais ay avocat am dañu demandé woon ay liberté provisoire ngir ñu bàyyi ko bàyyi ab njëgandiku. Te si yoon, bu fekkee ne say avocat demandé nañ lu mat trois fois ñu la koy bañal, maanaam juge bi di la ko bañal, boobaa ñoom mën nañu dem fi nga xamante ni nii moom mooy chambre d'accusation. Bi ñu demee chambre d'accusation nag, chambre d'accusation li mu àtte mooy nañ ko may liberté provisoire mu génn ginnaaw feebar bi nga xamante ni nii wax nañ ne da koo def. Mais bi loolu génnee ci saasi rek, comme chambre d'accusation moo ko mayee, parquet bi dafa dem fi gën a kawe muy Cour suprême pour ne moom d'accordul ngir ñu may Lat Diop liberté provisoire, maanaam bàyyi ak njëgandiku, mooy dafa ànd ak li nga xamante ni nii loolu juge bi waxoon. Kon je pense que leer na ne du juge bi moom moo ko may, mais chambre d'accusation ñoom ñoo ko may, ndax yoon moo leen may doole boobu noonu. Ginnaaw bi ñu ko placé mandat de dépôt depuis mois de septembre 2024, alors que xëy nañu xëy ñu ne ñu Lat Diop dafa feebar. Démb dégg naa ku mel ni Serigne Saliou Gueye am nu mu si waxee, ñu bëri di dal si kawam. Gis naa waa côté bële génn def seen ay émission di dal si kaw Serigne Saliou, ñi naan dafa soxor, ñi naan dafa def lii, ñi naan dafa def laa. Dafa am lu ñu doon xeex si gouvernement wu Macky Sall, bañ ne dañuy woote rupture, rupture justice bi, parce que li daan am mooy lan? Mooy da ngay sàcc ay milliards, ñu yóbbu la prison, nga def fa 2 mois, 3 mois, 6 mois, ñu xëy xëy ñu ne bàyyi nañ la, bàyyi ne gëniku. Le cas de Bougazelli bi nga xamante ne nii dañ ko doon toppee plus de 32 milliards ci ay faux billets, ñu jàpp ko en flagrant délit, filmé ko ba léegi filmé yaa ngi ci internet bi. Ñu xëy xëy ñu ne ñu dafa feebar, ci feebar boobu lañ sukkandiku après may ko liberté provisoire. Léegi ñun nag tappale yooyu la ñuy bañ, caaxaan yooyu la ñuy bañ, mooy que ne yéenewuñ Lat Diop mu kon di nekk ci biir prison bi. Waaye tamit des milliers de Sénégalais yoo xamante ni nii ñu ngi ci biir kaso bi, defuñu sax xëy na lu jar ñu leen fay tëj un an, tey ñu ngi fay def ay 4 ans, 3 ans, ñii 7 ans, alors que ñooñu dañu feebar, dañu obligé ñu leen di yóbbu pavillon spécial ak di leen yóbbu si li nga xamante ni nii moom mooy si hôpitaux yi pour di leen defal ay opération ak yu demee noonu, parce que ñun dañu nekkoon si kaso bi, gis si ay cas yu bëree bëree bëri. Lan moo tax nag fii Sénégal, bu fekkee da nga sàcc milliard, ay nit di la kaasal ñàkk jom, parce que am nañ yaakaar ci li nga yor nga jox leen si, ñu xëy xëy rek pression bi bëri, ñu ne daa feebar, nañ ko bàyyi. Nit bu feebaree, li nga xamante ni nii moom mooy pavillon spécial, loolu moo ko tax a jóg pour détenu yi nga xamante ni dañu feebar. Li ñu wax mooy képp ku sàcc alalu askan bi, ñu lay toppee détournement de deniers publics, ak koo mën di doon, ak koo mën di doon nag, sans exception, mooy waroo génn prison te fayoo xaalis bi nga xamante ni nii moom nga ameel askanu Sénégal. Parce que gis nga liberté provisoire bi ñu leen di naxee, la liberté provisoire égale liberté totale. Loolu moom mas a am Sénégal, mooy bu ñu la mayee liberté provisoire, jàppal ne kenn du la woowaat, fa ngay jaaree nga libre ba faaw. Bëriwul ñoo xamante ni nii def nañ leen ko fii si réew mi. Kon ñun li ñuy laaj mooy képp ku dem ba gis na yow mii kat li lay toppee muy alalu askan bi da nga ko sàcc, mooy nañu saisir say bien, ñu jël li nga xam ne loolu nga ameel askan bi, ñu delloo ko askan bi. Buñ lay bàyyi nag, d'accord, ñu bàyyi la, mais d'accord ñu nit sàcc alalu askan bi, Ñu xëy xëy libéré la parce que dafa feebar wala yaramam neexatul wala nangam ak nangam. Kon caaxaan yooyu nañu ko bàyyi. Kon ngeen xam ne du juge bi moom moo may Lat Diop liberté provisoire, du parquet bi moom moo ko may liberté provisoire, mais chambre d'accusation bi nga xamante ni nii ay avocat am demoon nañ fa. Moo tax actuellement le parquet général dafa dem fi nga xamante ni nii moom moo gën a kawe, muy Cour suprême, ngir mu àtte leen dernier àtte bi. Kon Lat Diop dafay continuer di des ci li nga xam ne moom mooy ci prison bu Rebeuss. Jaa ngeen jëf.
Xam nga li olof naan ku jaaxaan di saw balaa kenn tooy yow nga lóor. Damaa seetaan benn waaye bëgguma taf photom di ko may buzz, parce que xam naa ni buzz la bëgg muy fen, daan ni président Ousmane Sonko dafa am ay toll ci 1500 terrain di fen. Xam nga y a des choses yoo xam ne boo koy wax sax ci réew mi di réewum Sénégal, war ngaa xoolaat sa bopp yow, xam ne li gën a bon mooy ngay fen ba pare mu leeral da ngay fen. Mennum seul Ousmane Sonko laa mos a gis ci politicien mu taxaw ci réew mi daan ni ku ma mas a ku ma am sama dossier bu ma sàccee puso ci impôt et domaine nañ ma woote. Macky Sall ku ne xam na ni ku wut pexe ci Ousmane Sonko façon pexe ba jiñ ko viol, kooku bu amoon sa dossier boo sàccee sa waay da koy génnee. Mais Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, man de mosuma topp nit te duma topp nit. Man kenn lay topp muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ku dut kooku topp ma la, waaye de ngëmte gi ma am ci yow nii, sa njub donga la ko mayaa, du leneen de. Barke Seydina Mohamed. Moo tax fii ay fen ak ay diaboliser, gis nga ñun dañoo xas ba ànd ak Sonko ci ànd ngor ak jom, amul tàqalikoo. Ndax Ousmane Sonko yaa sauvé Sénégal, sauvé l'Afrique. Ndax nag bu doon xaalis wala intérêt personnel moo la ñor, doo sauvé Sénégal de. Voilà, ñun Sonko su bàyyi woon politique tey suba ñu bàyyi pour muy leer ci gàttal. Wasalaam.